Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu daal di ñëw nag si vidéo bu am solo jëm si journaliste bu jigéen bi nga xam ne nag moo di Ndeye Fatou Ndiaye, ginnaaw kaddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko jëmale ko si gouvernement bu bees bi, waaye tamit ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye. Leen xamal que ne nag amuñu compétence, maanaam mënuñoo liggéey, amuñu benn xam-xam si li nga xam ne nag daan nañ leen si fal. Di leen si ñëw def si jàngat, analyse si kaddu yooyu nga xam ne moom Ndeye Fatou daat na koy wax. Mu nekk nag ay kaddu yoo xam ne daat nay doy waar lool si émission bi nga xam ne nag doon nañ ko amal fële sa Sen TV. Daal si ñëw, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf.
Beneen bi, Ndeye Fatou Ndiaye mu ne gars yi amuñu programme ak nangam ak nañ defar réew mi, ki loolu la ñu xaar. Waaw, ma ne bu fekkee ñi nga xam ne dañ leen a wutu ci réew mi, mu wax ay AIBD, nga xam ne ku ne xam na désordre ba fa nekk, agence yu bari ya fa nekk, ministre bi toog wax carrément lu xóor ya fa am. Donte damay wax ne alhamdulilah, wax dëgg fa Yàlla, par rapport ni mu meloon AIBD bu njëkk, wax dëgg Yàlla léegi alhamdulilah mi ngi gën a tane. Moom dañuy waxante dëgg, ndax xam naa ne bi may wàcc Sénégal jamonoy Macky Sall, bi may ñëwee police bi sax sa passeport ci machine yi nga xam ne guichet automatique la, yaay dem dugal sa passeport, teg say baaram, ñëw mu tamponné la, nga dem sa yoon. Loolu avancement la boo xam ne damay wax dëgg fa Yàlla, gis naa fa loo xam ne kontaan naa ci, ndax Maroc ge da nga fay xaw a yàgg, mais li ngay def man sax doo ko def Sénégal, wax dëgg Yàlla. Te man wax dëgg Yàlla jamono ju yàgg am na ñoo xam ne dama leen daal boole. Ndeysaan maa ngi fàttaliku ñoo xam ne sama gars yu nekk fa aéroport, sama mbokk yu fa nekk, nga xam ne dama leen daal boole ak yenn sénégalais ñu leen di gàttandu. Am na sama mbokk bu ñëwee damay wax ne ma la nekk aéroport yéeme na, ndax dafa am boobu rang yu métti fa nekk, rang yu métti nga xam ne waa ji boo ñëwee rek moom moo lay jël si, nga jaar fee mu caché la, nga dem sa yoon, doo taxaw fi gars yi taxaw. Nga xam ne loolu moo fa amoon, nga xam ne boo amul ku la jël si, policier bu la fa nekkal di fa liggéey aéroport, nga xam ne problème la, rang bu méttee fa daan nekk. Wax fa dëgg Yàlla léegi amut. Nee naa la ren ji may wàcc da ngay ñëw rek dubal gisee, bu la neexee gisee ay nit fa nekk, mais bu la neex doo dem ci yooyu, da ngay dem ci yenn gisee yi nga xam ne wala sarang bu ñëwee, maanaam bu ñëwee nga war a dem ci gisee yi nit dafa nekk nga dem. Bu fekkee ñëw fa ñu jubale ci gisee nga xam ne automatique la, nga waaxu dem dugal sa passeport, mu teg say baaraam, mu ubbil la nga dugg, ñu police bi caché la nga dem sa yoon. Nga xam ne ndimbal la boo xam ne ay avancement la boo xam ne la Maroc sax gisuma ko, ndax gis naa Maroc yàggaay ga fa nekk nangam ak nangam. Kon nag di wax ne loolu ak sant Yàlla la. Waaye nag El Malick ne am na nag ay tapale yu ñu fa gis ci office, alal joo xam ne dañ ko sàcc, bañ ko sàccee nee na fañ ko dugal muñ ko dañ ko dugal ci facture yooyu, wala alal jooju dañ ko dugal ci secret défense, jël seen tampon teg ca. Waaye Ndeye Fatou Ndiaye, waaye wax dëgg Yàlla bu ñu wax moo naa wax ci la ndax àll Sénégal la, mënoon na wax Yàlla loolu àll Sénégal la. D'accord nañ ci transport bi ne responsabilité ministre bi na ci wax, d'accord nañ ci, donte nee na lépp duñ ko sëf ndax du moom mooy dawal, dañu waxante dëgg, otom la yor di ko dawal, ma yor sama oto di ko dawal, keneen di dawal. Am na ci loo xam ne responsabilité état bi la, mais am na ci loo xam ne kii daw responsabilité mu. Waaye dama ne El Malick Ndiaye lam doon wax xam Ndeye Fatou mën nañu wax dara, waaye ala kulli xaal comme tappalee ko ne ak i caaxaan wax na la ko intérêt. Li ma bëgg a wax mooy mbokk yi, état bi fan la jëm ak fan la jëme sénégalais yi. Ndeye Fatou Ndiaye li muy wax démb ci li El Malick Ndiaye wax, ndax li mu wax Ndeye Fatou Ndiaye, ndax ñin waxal ne lii lañ def, nam ne dégg nga am na kum ñu dañ ko tudd rek ne El Malick nee na ba mu xëyal daw génn dëkk bi, génn dëkk bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla bu amee lañ war a wax mooy lu tax muy daw di génn dëkk bi, lu tax mu daw di génn dëkk bi. Démb laay jéggi ñu ne Bah Diakhaté bàyyi ko na Sénégal ba daw na Mauritanie la jaar. Ma ne wax Bah Diakhaté lu xew? Bah Diakhaté ñu ne intellectuel la, borom xam-xam la, li muy wax xam na ko, ci firnde la toog. Bah Diakhaté bari kii bu ñu ko ne daw na, démb laa dégg ñu daw na génn Sénégal. Loolu nag am na lu mu tekki, la mu tekki mooy la ma waxoon rek, Macky nekkatu fi ah. Ndeke gaa yaa ngi bëgg a yëg ne donte temps yee passé meloon na ne keroog wax naa Cheikh Tidiane Ndao ak Mor Diosi moo ko doon jàppale, moo wax naa ko keroog, ñoo bokk nekk ca daara ja, ma ne ko yéen da ngeen a jàppate naa wax naa ko ci groupe bi ne ko da ngeen a jàppate ne Macky fi nekk, Macky nekkatu fi de. Macky nag comme noo fi nekkoon juba noonu laa ko wax waa ji keroog, mooy Mor Dior si moom wax ne moo dee Cheikh Tidiane Ndao comme ñoo bokk daara, ma ne ko ndeem Macky fi nekkoon di tooñ nit ñi ba noppi ne da leen teg ci yoon, yéen ngeen nekk bëgg a tooñ te ne kenn leen teg ci yoon, xam nga ay doo waxi dof ngeen di wax. Loolu bu ngeen ko gëmee da ngeen nax seen bopp.
Da ngeen di nax seen bopp. Moo tax Bah Diakhaté ñu ne bi ñu ko woowee daw na. Xam naa ne keroog ba muy demoon naa ne kol grand bu desul Sénégal ak kaala desul Sénégal. Xam naa ne ku ko gis keroog, ku ko gis dana nuróokum naar lool. Seen turu naar dana ko takk, dana wax waxinu naar, dana dox doxinu naar, dana xool xoolinu naar pour kenn bañ ko xàmmee pour mu dem Mauritanie. Waaye la ma gëm rek te xam ko mooy muccagul, ndax xam naa ne xam naa ci dëkki Afrique bi yaakaar naa ban dëkk la yaakaar a dem di fa def lam daan def Sénégal. Europe moom waxuma ko. Moo tax yaakaar naa ne ku nekk nag Sénégal sax doon tane ci moom, ndax Sénégal jub-jubal lañ wax. Bu feeg mi ngi jub moom du am problème, feeg mi ngi jub du am problème. Waaye bu yaakaar ne daw dem ci benn dëkk, benn dëkk Europe day laa yaakaar, te Europe it bu fa demee defe naa ay dossier bu ko Sénégal wàcce mën nañ koo jël, mën nañ koo jëli, mën nañ koo jëli, mën nañ koo jëli bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, lii rek laa bëggoon di leen siyaar, di leen ndokkeel, di wax ne fi ànd jubbanti la wala joyante wala soqali, jox soqali gi nag Sénégal goo xam ne un définitif bu dëngee suñ duune, suñ diine ñu dañ koy jubbanti, bu dëngee suñ duniyaa ñu jubbanti ko. Ñu leen ziar baax, di leen ndokkeel. Bëggoon na maa ñëw ci tànn gi ñu tànn procureur Aliou Ndao, waaye ba mel ne vocal yi bari na, xam naa naa yem foofu. Ñu ngi leen ziar, jazakumullah. Nag ci Ndeye Fatou Ndiaye ji bi li mu wax, ma Ndeye Fatou Ndiaye war naa xam ne El Malick loolu taxu ko woon a jóg. Keroog li ko taxoon a jóg mooy aéroport, mbirum accident yi. Loolu bu ko defoon, loolu la ñuy wax xaarijul mawdu, xaarijul mawdu day génn xitaab bi. Keroog li ko taxoon a jóg mooy wax ci lim fekk aéroport. Defe naa El Malick, defe naa ne li mu wax ci chauffeur si, defe naa kenn mësu ko wax. Ñoom ñëpp dañ koy wax, dañ naan lim leen di wax ak li nga dégg muy wax ci moom laa dégg mu naan am na ci loo xam ne ak reewande la. Lim leen defit kenn mësu koo def. Ndax ñoo xamante dëgg, Ndeye Fatou mën na ko wax. Kaay leen waxtaan ak ñoom ne leen xew-xew bii de xew muy ca màggal ga, defe naa la woon. Màggal ga la wala tabaski la woon? Tabaski xaw màggal ga la woon. Tabaski defe naa la njëkk, tabaski la njëkk. Ak xew-xew bii de xew de jamono yërmande la, yërëm leen nit ñi, nit ñaa ngi sonn, transport bi wàññi leen leen. Waaye ku daan fay 5000 ngeen bëgg ko yóbbu ci 15 000, loolu dafa jéggi dayo. Bu ngeen ci yokkoon 1000 francs wala 2000 sax baax na, waaye loolu mënut a nekk. Waxtaan ak ñoom ñu lànk, faale wuñ ko. Jibi ma El Malick Ndiaye mi nga xam ne faale wuñ ko, faale wuñ ko. Dégg nga la mu wax ba mu ne comme léegi état bi am na ay car yi boppam yoo xam ne muy Dakar Dem Dikk, mu jël ko. Dégg nga ne ba mu ko jëlee, au lieu que chauffeur yi dem Dakar Dikk ak la fa am ci contrat, nee na ñu dawal car yi sax amul. Waaye Ndeye Fatou maa naa wax ci loolu jibi, nañ waxante dëgg jibi, da ngaa jubadi. Waaye lii wax dëgg Yàlla waroon ngaa jubadi Ndeye Fatou Ndiaye, da ngaa jubadi rek, waaye waroon ngaa jubadi Ndeye Fatou Ndiaye ne wax dëgg Yàlla la ñu jël ci opéra yi lañ fa def ci ay contrat indéterminé la na ko Malick Ndiaye waxee, ñu def ko aéroport, def ko fu ne nag, def nañ ko fu ne lañ ko def. Mu ne lañ jël la muy bare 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 pour pullman yi amuñ ñu leen dawal. Loolu la jibi, loolu la waa ji wax, amuñ ñu leen dawal. Lan lañ mujj def? Ci lañ xalaate jël militaire yi pour ñu dawal pullman yi. Mais jibi loolu waru ci wax. Ak loo mën a jubadi jubadi, waroon ngaa jubadi Ndeye Fatou Ndiaye ne lii de wax dëgg Yàlla El Malick wax waroon wax dëgg Yàlla lu normal. Man loolu laa jàpp daal. Ñu ngi lay ziare nag.